Président Ousmane Sonko laa koy lancé, ma koy wax: président Ousmane, sa njaboot sonn nan, lottu nan, tàyyi nan, damm nan ci di dégg nag ñu lay wax lu bon te mënuñu koo faj, te bis buñ jéemee faj fii la ñuy ñëw cybercriminalité gii.
Ndax man bëgguma waa APR quoi. Man damaa bañ waa APR.
La jëruñoo bëgg.
Man Bëgguma leen.
Jëruñoo bëgg.
Parce que man nit ku baax laa. Te nit ku baax du bëgg nitu APR.
Merci.
Parce que li ñuy wax kuluna, maanaam am yéen a gën a bon kuluna, yéen a gën a yées kuluna.
Duñ seetaan mukk ak koo mënti doon ak loo mënti doon, ñu seetaan leen te duñ leen wax dëgg. Dañ fee nekkoon di xeex, xeex bi di métti. Tey ñii toog ci bureau yi yore seen 4x4 yu rafet yi du romb, kenn nekkutoon ci terrain bi. Xale yii ñoo nekkoon ci terrain bi di xeex. Xale yi suñ demee ba xeex tey ba Yàlla may leen tey, yéen ngeen mën a toog ci ay néegu climatiseur, mën a toog ci oto yu rafet, mën a doxal ci seen bopp. Gëstu leen xale yu fi nekkoon. Am na ñoo xam ne dañoo dee, te ñu dee ñooñu gënuñ ñoo gore. Tey ñun ñoo fi des, te ñun ñu fi des, ñun dañoo war a jàppanteeg ñun di ñu protéger. Protéger bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne même sa mbokk su tooñee, soo demee ba ca biir xëcc ko nga ànd ak moom ca tooñ ga, nga waxtaan ak moom. Soo leen demee ba lépp sotti, nga dugg ak moom ci ruq na ko juum nga, lii nga def waroo koo def. Loolu nag mooy wane ne li Alquran wax taawunu alal birri wa taqwa. Kon dimbalante googu gisuma ko man ci Pastef, amut ci Pastef. Nañ waxante dëgg. Su fekkee ne lii président Diomaye yaa ngi may dégg, nga dégg ma. Su fekkee ne président Ousmane Sonko, premier ministre, yaa ngi may dégg, nga dégg ma. Dimbale leen seen ndaw yii ngeen xam ne démb yéen ak ñoom yéen a nekkoon. Utal leen liggéey, jël leen ngeen teg leen fenn, parce que yaakaar bu ñu amoon mooy xeexal réew mi. Yaakaar na réew mi soo leen toogee dina baax, ñoom ñu am fuñ nekk mun faa suturloo, ndax àddina yàggul, munta paase 100 at. Ku nekk ci àddina dund nga bëgg ak lekk gu neex ak stabilité ak nekk ak sa njaboot.
Xanaa di leen jottali information bi nga xam ne xëy na Sénégal yépp sax xam nañ ko, muy suba la procès Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar ci tribunal Dakar. Di wax patriote yépp nag, ku fa 8 heures mënta fekkit, ku fa 7 heures mënta fekk, na la fa 8 heures fekk, ndax Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar loolu lañ leen deseel. Di ñaan suñu boroom nag teggi leen nattu bi suba mu jeex ak jàmm, barke Seydina Muhammad, ndax ñu dellu ci seen njaboot, foofu mooy seen place. Di wax fu patriote man di nekk te disponible mën a ñëw taxawu say frère, ñu ngi koy sàkku ci yow. Ku jot ci vidéo bi na nga ko partagé ba ñëpp xam ne suba la procès Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar, su ñaari frère yi ma taf. Beneen bi ci topp mooy képp koo xam ne mënul ñëw, foo man di nekk, ab jullit mën na ñaanal moroomam jullitam. Ñu ngi sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal leen suñu borom jeexale leen natt bi. Kon nag rendez-vous bi suba la, insha Allahu, tribunal Dakar. Ñi woo patriote yépp, bàyyiwuñu kenn. Bu ne patriote yi nag, góor yeeg jigéen ñëpp a ngi ci biir. Comme ni ngeen ko defoon procès bii passé, rafet na lool, te ñoom it rafetlu nañ ko, wax dëgg Yàlla, ndax nee nañ gis dégg nañ, yëg nañ, gis nañ la xew lépp. Foop fu patriote dagg yitteem ñëw rek, Boy Dakar nee na ak Làmmiñu Daaru yëg na ko te kontaan na ci lool. Seen nattu bi nag ñoom nee na dañ ko mujj sax fàtte, ndax taxawaayu sénégalais yi bi nga xam ne taxaw na ci seen ginnaaw, nin taxawee ci seen ginnaaw moo tax ñu ne nattu bi li muy metti metti ñoom yëgatuñ ko, ndax xam na ni coono yi ngeen di jat daj yéen patriotes yi pour egsi ci ñoom di leen seet si. Waaw, kon nag yéen ñi nga xam ne seen tànk jot siw fa, li ñu sàkku ci yéen mooy ngeen ñaanal leen suñ borom.
Procureur.
Waaw, ku nekk xam na lii taxoon ñu tëye Làmmiñ Daaru ak Boy Dakar. Te dañ ñu patriote, te ku ne patriote ni mbooloo, te booloo mooy doole. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne patriote nga, nga bëgg projet bi, bëgg Ousmane Sonko, ñu ngi lay ñaan nga taxawu ki nga xam ne mooy Boy Dakar ak Làmmiñ Daaru. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax juge bi libéré leen. Te xam ne li fi jot a jaar, gëm naa ne erreur la, te dootuñu ko defati, ndax bëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko moo tax tey fi ñu egsi ñu egsi fi. Kon ñu ngi ñaan képp koo xam ne patriote nga, nga bëgg Ousmane Sonko, bëgg projet bi, ñu ngi ñaan nga taxawu ki nga xam ne mooy Làmmiñ Daaru ak Boy Dakar.
Suba incha Allahu rabbi.
Incha Allahu rabbi.
Ñi ngi ñaan patriote yëpp ñu teel a ñëw comme ni ñu koy defee rek, ñëw si respect. Mais kenn ku ne loo yor si jullit amul lu dul ngànnaayam mooy ñaan. Kenn ku ne loo mën a ñaan xeebuñu ko. Ñu libéré leen, ñu dem ñibbi parce que.
Ragal péete nag day xañ a wërsëg. Tey ku fekkonte ni tey jii amul ay nit yoo xam dañ leen autorisé ñu dem manifester wu ba pare di saaga Ousmane Sonko, la muy daw du yëkkati ay kàddoom di wax yenn wax yi.
Wax yi nag, man mii di wax ak yow, du ma rafetlu benn wax bu ñaaw, parce que du ma ko wax, sama njaboot du ko wax. Waaye nit ki ku amul lu dul lenn la nga am ngay fayoo, parce que tey bu fekkoonte ne waxuñu la Ousmane Sonko kaddu yi ñu ko wax fekk si manifestation bi, kenn du dégg lam ñu daaru wax yenn kaddu yi. Kon nañu arrêté, bàyyi ñoom ñu liggéey seen liggéey, mais nañu arrêté maanaam seen kaddu yu ñaaw yi. Ku bëgg opposé, demal nga opposé, li nga mën a opposé bari na, waaye ay kaddu yu ñaaw warul tax que maanaam warul jóg si wala warul mën a amante nag si biir réew mi. Lu ëpp aussi tuuru, parce que jàpp nañ Kayre, jàppoon nañ Asura, jàppoon nañ ki nga xamante ni tey mooy Làmmiñu Daaru, jàppoon nañ ki nga xam mooy Ibrahima Gueye nay leer, te ñoo ñëpp dañ doon xeex procès bi. Nit ki nag bu fekkee da nga ne ko du ma la topp, fa ngeen jëm daa soriwul. Liñ doon xeex pour que biñ leen jàppee bu njëkk te Ousmane Diagne nekkoon fi ak Samba Tine, moom la ñuy xeex ba tey si nguuru ci Yacine Fall ak Bamba Cissé. Nañu bàyyi xale yi ñu dem liggéeyi, amul lenn lu leen mën a toppe. Te lii ñu leen def day tax ko ñu découragé wu, parce que tey jii ñëpp bàyyi seen liggéey, war a dem liggéey, war a wuti dépense, ñu day leen fi, ñoom ñëpp ñu bokk ñëw fi ngir kàddu yoo xam ne dañoo saaga si leader nga riposté, parce que mënoo xeex, mënoo toj. La nga man mooy ku la saaga nga saaga ko. Bu fekkente ni dëkk bi àgg na foofu, ñii njëkk saaga nañ leen arrêté ba pare, mais mun ñu nangu tey jii ñu bàyyi la ñooñu ñu nekk Dakar manifeste di saaga Ousmane Sonko, dem Louga manifeste di saaga Ousmane Sonko. Tey jii ñi nga xam moo def réponse, ñu ne ko kaay yow ñu jàppale, bàyyi ñooñu. Loolu si ban réew la nekk?
Mais le premier ministre daane bu ko kenn fayul ci ay saaga, est-ce que ñoom tamit di ay influenceur wala duñu xoolaat maanaam seen taxawaay, xam ne réseaux sociaux du saaga moo ko tax a jóg?
Dama ni man d'accorduma ci saaga, waaye ndaw képp koo xamante ne saaga nga leader am la man mooy bu la munta xeex ak yow mu fayu. Li mu war a njëkk wax mooy ñamay saaga nañ ko arrêté. Comme moom wax la man am na njabootam ak njabootam ñi ngi def la nga xamante ne mooy lii ñuy def, defuñ ko bu seen bopp, parce que ñoom ñi leen di saaga saaga wuñ leen, mais kii saaga seen leen la ñuy saaga. Saaga rafetu si penc, parce que Sëñ Touba dafa bañ ba dañoo bind li nga xamante ni mooy Masaalikul Jinaan, Jafaru Nafis, yooyu yëpp maanaam ay teggin da ko indi. Kon jàpp naan ñun lu mel noonu, ñun ñi nga xam ñoo bokk si njaboot gi, war nañu respecté li nga xamante ni moom la ñu sëñ bi wax mooy ci ay teggin. Waaye comme ñoom ay nit lañ yoo xamante ni gatsa gatsa lañ xam, loolu moo waral loolu am. Mais nag li may rafetlu wul mooy jàpp Làmmiñu Daaru, bàyyi tey ñu jiitu manifestation doo saaga Ousmane Sonko, ñu bàyyi leen, après ñu dem Louga di saagawaat ëllëg kan la.
Dafa am lu nga xamante ni si quatre points ci laay wax. Bu njëkk bi mooy di wax ci waa PASTEF, parce que leen dafa am même bu dul dara, le président Ousmane Sonko, xanaa ñi bokk PASTEF war nañoo bu nit génnee attaqué le président Ousmane Sonko, ñoom sax même bu ñu génnul attaqué, ñu def indignation, wane ni li ñu def le président Ousmane Sonko naqari na leen. Mais pratiquement doo leen gis. Xam nga lan ñoo ngay gis? Ñii nga ne ñii nga xamante ni le président Ousmane Sonko waxoon di xale yi nekk ci réseau yi, amuñu benn ndombal tànk, ñoom ñoo taxaw di ma défendre. Gisoo fi kenn ku nga xamante ni si mi ngi ci yor ay poste de responsabilité. Le président Ousmane Sonko jaral ko sax mu def poste ci ñenn ñi. Am na nag ñu koy def, mais ci ñenn ñi. Beneen bi muy sunu député yi la ñuy waxal. Sunu député yi xanaa nag war na noo mën a taxaw liggéey liggéey bu nga xamante ne dinañ mën a protéger le statut du premier ministre. Xanaa loolu ñoom war nañ ko mën a def. Loolu bu ko defoon, ñun amaana tey duñ ñëw fii cybercriminalité tey. Muy ñaar bi ci des mooy kii laa ko wax, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa taxaw ni je veux un premier ministre super fort. Un premier ministre super fort nag boo ko bëggee, parce que président Diomaye Yàlla dafa damm ci nguuram jox ko, moom la koy wax kun mu nekk fa yàkkoon bu daggee ci bu dindee ci nguuram jox ko lu mu bëgg tey ji tey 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 dina am tey tey tey. Kon nag na fexe ba li mu waxoon ni je veux un premier ministre super fort mu doon lu am. Bi ci des le président Ousmane Sonko laa koy lancé. Ma koy wax président Ousmane, sa njaboot sonn nan, lottu nan, tàyyi nan, damm nan ci di dégg nag ñu lay wax lu bon te mënuñu koo faj. Te bis buñ jéemee faj fii la ñuy ñëw cybercriminalité gii. Loolu sonn nañ te yow mën nga koo régler tey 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 mu jeex tey tey tey. Am nga ay avocat, bu la waxee lu bon porter plainte. Ñun tant que plainte ñi ngi am, amaana du ngeen ñu dégg ñuy wax sax bay ñëw fii. Beneen bi mooy dafa am lu nu Yàlla nattoo ci yow, ni la Yàlla nattoo ci ñun, yow yaay.
Waaye bii nga xam ne taxaw ngeen ko, ñun ñii nga xam ne ñooy ay mbokkam, ay baayam sax, am na ñoo xam ne ñëw nañ ba delluwaat ca tool ya dem bay. Waaye ñi dëkk Daaru Musi ak ñi dëkk Touba, ku ma woo nar a ñëw, dama laan ñi ma gis ñu topp ma numba benn ma sëkk jërul kenn di ñëw. Lim nekk nag, ku ci nekk ku fa bañ a dugg doo ci nekk. Déedéet, da ngeen di doog a door. Li ngeen nekk nii, yéen ñëpp laa koy wax, da ngeen di doog a tàmbali xeex bi ngeen nekk du jeex ba laa yow mi diini. Àdduna moom Yàlla jeexalu fi ab bañkat, ab bañkat non, ab bañkat du am nooflaay fii, da nga ciy nekk rek ba keroog suñu borom di la fii. Mais bañkat moom suñu borom du ko jeexal. Gën leen a góorgóorlu bu baax a baax, gën leen a boole seen bopp doon benn bu leen.